Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi. Li ñu koy dooree ak song yi nga xamante ne jàmmarloo yi dox sànq ci diggante way takk der yi ak fële ca université Cheikh Anta Diop, yenn ci étudiants yi. Foofee nag kon ab doon sànnante xeer, naka noonu itam grenade lacrymogène. Loole yëpp nag li ko indi di manifestation bi nga xamante ne tey dañu ko tere te coalition Yewwi Askan Wi dal di ko woon woote. Ñuy fàttali rek ne ñetti bésu manifestation sax la ñu woote, benn bi di tey, ba ca topp di ëllëg 30 fan, naka noonu itam le 3 avril. Wante manifestation yooyee yëpp préfet da ko mujj lankal. Ci loolu la ñuy desandi tamit, ndaxte ca université Cheikh Anta Diop nag tey jii kon ca suba sa foofee dispositif sécuritaire bu mucc ayib moom moo fa amoon. Way takk der yi daanaka foo sànni woon battu mu takk. Looloo waral nag kon ba ca suba sa foofu jàmm la ñu fa nemmeeku woon. Wante nag kon ba ca ngoon sa foofee nag la yëf yi daal di takkarnaase. Wante étudiants yi ñoom ci suba lañ leen fekkee woon mooy ñenn ñi sax ñu ngi doon jël seeni bagage di dem vacances, ndax fête yi nga xamante ne dañ ko mujj sax anticiper, ñoom ñu ngi ko jël 27 jàpp ba 11 avril. Habib Faye, Amadou Ba, ñoom ñoo doxantu woon foofu tey ca université Cheikh Anta Diop, rawatina ca rond point ba. Ñu teewlu.
Avenue Cheikh Anta Diop bu Dakar ci suba gi, comme nañu ko gisee, waaye takku der yi ñu ngi fii taxaw ci rond-point bi fii, ñoom ñoo ko wër. Boo duggee ci biir campus social bi, étudiants yi lem nañu seeni bagage, diri seeni wëlis ngir ñibbi seeni kër.
Dañuy def lu dul di ñaawlu, c'est-à-dire les tensions politiques ni ñuy impacter dans notre cursus, dans notre programme.
Sama parents ñoo may woo naan ma ñibbil, génnal campus, génnal campus. Donc on a pris le choix, dañuy mujjee bouger ba affaire yi jàll, ñaari mën a dem pour mën a isoler, mën a continuer suñu révision.
Comme tëj nañ kay, yaakaar naa amatuñ dara luñ fiy def quoi. En plus tension politique yi am actuellement nii, c'est normal ñu dem ñibbi suñ kër yi.
Ñoom dañoo jël vacances ci teel, mu nekk ndogal goo xam ne autorité yi jël nañ ko ngir wottu seen kaaraange ci jamono ji nga xamante ni tension politique bi ma ngay lëmbe.
L'année dernière, c'était avec la fermeture de l'université prématurée au mois de juillet. Tey ñëw nañ ak anticiper les vacances alors que le calendrier dañu nekk en retard.
Suñ examen yi semaine prochaine, au lieu dañ koy gën a pousser, et encore semaine de révision bi day gën a yokk, donc suñ deuxième semestre bi day gën a gàtt. Donc avec leçon yi ñu war a def yëpp ci deuxième semestre bi, avec temps bi ñu war a am pour préparer, dootuñu ko mënta am.
Ñoom ñay def politique ñoo jaxase calendrier universitaire bi, étudiants yi di rëccu li ni mel. Waa kuddu ci seen wet ne ñoom jàmm ak daluk université bi mooy la leen gën a soxal.
Ñun dañu am système de sécurité boo xam ne bokkul ak dara li xew ci réew mi. Système de sécurité boobu, sénégalais yi ñëw ci université bi yëpp gis nañ ni depuis 2 at loolu la ñuy dérouler. Boo xoolee bërëb bi, li fiy nekk ci doomu aadama ak li fiy nekk ci jumtukaay, bërëb la boo xam ne ñu ko jiite dañ ko war a sécuriser. Ñuy sécuriser day fekk ñu waxtaan seeg.
Vacances la ñuy jël fii ba 11 ci weeruk avril. Ci jamono jooje ñu xaarandi procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi ni muy mujj. Waaye tey jii waaye takku der yi taxaw fii di xaar ujjëg politique gi fas yéene def doxuk ñaxtu.
Habib Faye, doxu ñaxtu yooyu nga xam ne kujjeeg politique gi, rawatina Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo ko woote. Maguette Sène di njiital kudd moom di ñaax étudiants yi, mu ne leen nag bu ñu nangu kenn di leen dugal ci ay yenn xeex yoo xamante ne dara lalu ko lu dul politique. Mu jàpp si ne nag kon waaw foofu ca kudd ñoom li ñuy naqarlu mooy violence gi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku. Loolee nag mu ngi ko xamle tey jii, kon ñu teewlu ko ci benn ndaje boo xamante ne moom la doon présider, moom Maguette Sène. Ay kàddoom Ndeye Mati Dieng la ko dénk.
Parents yi, li ñu leen di wax rek mooy doom dafa cher, doom dafa cher. Ba muy juddoo ba keroog muy màgg bay jàng, guddi, bëccëg, ngoon, énergie way jur yëpp mooy na doom ji taxaw, na tekki, na mel ni yeneen doom yi. Yaakaar naa ne nag boo dajee yooyu coono ci doom, war ngaa mën a nag am fayday protéger ko ba nit ñi bañ ko utiliser, parce que am na loo xam ne li utiliser sa doom la. Doom yi tamit war nañoo am yeewu teg ne waruñu noo nangu ñu leen di utiliser ci loo xam ne lii du seen combat. Donc li ma bëgg a wax foofu rek mooy na xale yi am conscience, xam ne combat yi ñu leen di yóbbu du seen combat, ay combat wu politicien la, politique politicienne la. Nañ leen war a yitteel mooy seen njàng, seen avenir, xool seen wayjur yi ñu def ci ñoom ci coono yi, jëm leen ko delloo. Yaay yi tamit am fayday téye seen i doom. Voilà, ku jur sa doom nag def ci moom yenn coono yi, nga war a am ci moom baatu Baatu tere ko mu bàyyi, digal ko mu def. Étudiants yi, li ñu leen di wax rek mooy xam nañ ne am nañ prise de conscience bu am solo bu am ci communauté estudiantine depuis un certain temps. Lu bari dina xew Sénégal te kenn du leen ci dégg. Ñoo ngi leen di ñaanaat, de lancer waat appel pour que prise de conscience boobu ñu am, ñu wéy ci te xam ne loolu mooy seen njëriñ, parce que ñoom jàng moo leen indi Dakar. Kon boog la ñuy seen i pay ba parents di xaar ci ñoom mooy ñu ñibbi yóbbul leen ay diplôme, mais xaaruñ ci ñoom leneen.
Gannaaw fitna gi ñu njortoon nag ne kon moom mooy am ci réew mi, société bi di Dakar Dem Dikk moom dafa mujj gaare ay busam, moo xam yi daw ci biir Ndakaaru la wala sax yi dem ci région yi. Loolee nag indi gàllankoor ci askan wi nga xamante ne ñoom ñooy dem ci dem beeg dikk bi, ndaxte ci weeru koor gi, rawatina carême gi ñu nekk, li ñuy sàkku nag di ko ñaan askan wi mooy yu ni mel bu amatee itam nañu bàyyi bisu jàmbur yi nga xam ne moom la ñuy jël di ko taal. Cheikh Diop, Amadou Ba.
Moom mile mi ngi taxaw saa su ne muy xool li nga xam ne nag moom moo di montre am, di xool waxtu wi fi mu toll. Li ko waral bokk na ci yàkkamti bu mu yàkkamti gis li nga xam ne moom moo di bus bi muy xaar. Moom Moulay Ndiaye xamul ne bus Dakar Dem Dikk yi du daw tey. Ndaw li le nag bokk na ci loo xamante ni mi ngi koy naqarlu, ndax itam manifestation yi ñoo waral lu ni mel.
Maa ngi fi depuis ay minutes, gisuma bus Dakar Dem Dikk. Rafetlu ma ko, mais après aussi réaction boo xamante ne comprendre naa ko, parce que chaque fois bu manifestation amee da ngay gis dañuy yàq bus yi. Même en dehors de cela, wóorul tamit nit ki nekk di dawal ba ci yoon bi ay nit dogaale ko.
Saa yu fitna amee, ñenn ci doomi aadama yi itam dañ ci amal aw porox ndoll di yàq lenn ci loo xamante ni alalug bokk moomeel yi la. Tax na itam sénégalais yile di artu.
Même bu fekkente ni am na ay biens publics, am na ay biens privés, man foog naa ni nit ki jël alalam investir ko, yow nga ñëw yàqal ko ko noonu ci ay secondes, nekkul lu baax, lu may ñaawlu la.
Lu ñëpp ñoo concerné wu ci manifestation yi en fait.
Ci loole itam ñu sàkku ci ñoom ñu gën a am ak mat, waaye itam gën a am ak dal ci lépp lu mu mën a doon.
Mën nga manifester, wane lu la naqari sans pour autant que nga yàqal doomu aadama.
Faisons-le pacifiquement parce que on va causer des problèmes à d'autres personnes.
Ci diirug 2 fan, bus Dakar Dem Dikk duñu tegu ci xàll wi benn yoon. Lu ni mel itam dina jur coono ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di aju tukki gi, ndax itam lépp lu ñeel wàllu dem ak dikk bi dina taggatémbe ci ñoom. Ñenn ci ñoom sax nag ci la jamono car rapide yi, bus Tata yi wala boog li nga xam ne moom moo di moto Jakarta yi la ñuy jël ngir doxi seen ay soxla.
Cheikh Diop, dañuy dem ba ci diwaanu Ziguinchor ak fitna ji nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci langue politique gi te élection yi ñëwaguñ. Ñu ne nag buñ ca jugul boo moyul dina gën a jéggi dayo, ba tax na ay organisation yu société civile ñu duppee seen bopp Convergence citoyenne de la Casamance, ñoom nag ñu ngay woote. Woote gi nag du lenn lu dul réew moo xamante ne dal ak jàmm lañ ca bëgg. Ñu teewlu kon Fatou Gueye Diallo, moom mooy seen chargé de mobilisation. Ay kàddoom, Lamine Mandian ak Lamine Ba ñoom ñoo ko taataan.
Pàcc ñoo xam ne dañoo jàmmaarloo, waaw, te ku ci nekk la mu jàpp bugg ci bàyyi dara, ay cox soxorante sax nekk ci seen diggante, te loolu di lu nga xam ne lu yéeme la, lu garaaw, te musuñu ko dund fii ci suñu Sénégal bi. Loolu nag dafa tax ba nit ñi tey jii dañu fasu ndax dañu ragal, waaye tamit njàqare nekk na ci seen xel yi. Seetuñu leneen lu nga xam ne mën nañ ko teg ci loxo nit ñi mu uteeg lii ñu nekk di dund ci tey. Ci njàqare la ñu nekk ndax pour xam fan la suñu dëkk nar a jëm. Gis nañ leen ne bu njëkk bu dara amaan, ñun dañoo am ay pexe yoo xam ne Yàlla moo ñu ko jox, te ci biir nit ñi la nekk, ay kilifa ak ñëpp. Yooyu yëpp dañ daan yëngatu te gisuñu kenn wax, kenn yëngatu. Njiit yooyu dafa mel ni tey jii ñoom li ñuy daan def daal, ñu ngi taxaw mel ni daal xamuñu nan la ñu war a def. Dañu taxaw rek ne tekk di mel ni kuy seetaan. Képp ku nga xam ne rek bugg nga ñu dellu si jàmm ji ñu nekkoon ci Sénégal, mun nañu ànd ak yow. Ne li ñu lay ñaan rek mooy ku si nekk, même boo amee foo far, nga am noo ko mun a téye ci yow, bañ koo wane par dox jàmm ji.
Ca diwaanu Mbour, élément service commerce ba ñoom dañoo teg loxo 10 tonne suukar cristal. Loolee nag ñu nar koon jaay ci marché noir bi, maanaam ci anam yoo xamante ne dëppoowul ak yoon.
Commerçant ga daan def lu ni mel moom nag, sac bu nekk 30 000 la ko doon jaayee, te moo ne day 27 900 mooy njëg yi nga xamante ne moom la nguur gi arrêté. Ci loolu nag moom kon commerçant googee jamono ji teg nañ ko loxo, jàpp nañ ko sax. Camion yi itam ñu ngi ko daal di déchargé foofee ca service commerce bu Mbour. Ñu teewlu ci Papa Amadou Bigué Ndiaye, moom mooy chefu service départemental bi. Kon ay kàddoom, Ndeye Mati Dieng moom la ko dénk.
Responsable société de gardiennage mu informé ñu ne am na benn camion bu nekk wetu Sonatel bu Mbour ci benn ruq. Mi ngi fay jaay le sac de sucre à 30 000 francs. Ba ñu déplacé wu ñëw ci wetu camion bi, ñu gis nañ ni ñuy dem ak a ñëw di jël suukar di ko yóbbu. Joxe nañ nag xaalis pour xam ñaata la ñuy jaayee. Waaye ci camion bi jaayuñu ko, dañ koo envoyé ci magasin ba. Ba mu demee ci magasin bi aussi jaayuñu ko parce que xamuñu ko. Man personnellement dama déplacé wu ba ci wetu camion bi, fekk naa ab ndaw su jigéen su toog ci ñaari saaku suukar. Ba ma ko laajee ñaata nga jëndee suukar, mu ne ma maa ngi jëndee suukar si 6000. Ma woo directement responsable commerçant yi, wax ko li fi xew. Ci laa décidé jël camion bi indi ko ci service yi. Mi ngi nekk ñii ñuy déchargé. Li ñu saisir nii, li ñëw ni instant bi mi ngi nekk ci 10 tonnes, 10 tonnes. Directeur du commerce intérieur daf ñoo digal pour ñi nga xam ne ñi ngi def marché noir ñu sanctionné leen. Dogu nañ ci bu baax parce que yoon dafa war a def liggéeyam te incha Allah dinañ ko def.
Ca diwaanu Ñaaxaar, soxna ye ñoom li leen yitteel mooy jéem a am ay suuf yu yaatu ngir gën a mën a dooleel mbay mi, rawatina élevage bi. Ci loolu nag ñu daal di xaatim ab mémorandum dem jox ko autorité ya, rawatina meeru Ñaaxaar. Ñoom ñooñe nag dañoo jàpp ne ba léegi dafa am ay croyance yoo xamante ne rek la ñuy wax ne soxna yi daal waruñu am suuf yu ni mel, te ne nañ loole dafa war a dakk. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Ñoom jigéen ñi nag, bi ñuy jébbal seen mémorandum meeru Ñaaxaar, duñu sukk di geste boo xam ne nit ñi rafetlu nañ ko, ndaxte nee ñu dafa am solo ci milieu yu mel ne Ñaaxaar. Ñoom jigéen ñi nag ñi ngi jógee ci village yu bëri yi nekkee ci commune boobu. Li ñu bëgg rek mooy ñu gën leen a yombalal ni ñuy jotee ci suuf si.
Les femmes.
Ñun jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci kaw gi fii ci Ñaaxaar, dañuy sàkku ci kilifa yi ak képp koo xam ne yaay décidé ñu gën a yokk góorgóorlu ngir jàppale ñu ñu jot ci suuf si comme ni ci góor ñi di jotee, ak lépp loo xam ne mën nañu yokk koom-koom.
Et aux ressources productives.
Ci Ñaaxaar nag, jigéen ñi bëri nañu ñoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu mbay, mbayum dër ak itam sàmm. Ñu ci ëpp ci ñoom ñu ngi leen dugal ci projet yi nga xam ni moom la Association nationale des programmes de développement intégré di amal ci région yu Fatick ak itam yu Kaolack. Jigéen ñi nag, bu ñu leen yombalee jot ci suuf si, ñu ni dana gën a tax ba projet yooyu di am njeexital.
Parce que dañ leen accompagner ci financement, ci formation, dañ leen di gunge ci càmm gi, dañ leen di gunge ci mbay mi, dañ leen di gunge ci cantine yi pour ñu jox xale yi lu ñu lekk. Bu ñu bëggee def élevage, bëgg fi def tamit mbay wala leneen ak leneen, suuf moo ko lal. Mënuñu def dara dara sans suuf.
Meeru Ñaaxaar nag, gannaaw ba mu dégloo jigéen ñooñu ak xel, moom Amacodou Sène jël na dogal ni daañu leen jàppale, waaye nag mi ngi sàkku ci jigéen ñi tam ñu gën a organiser wu.
Jigéen ñi, ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen booloo wut ay projet indi ko, ñu jox leen suuf ngeen dim liggéey. Au lieu ñuy béy 3 mois sur 12, dinañ béy 12 mois sur 12. Mais nag il faut que femmes yi aussi présenter ay projets yoo xamante ne buñ leen joxee suuf mu continuer.
Ci Sénégal nag, nee ñu loi bi jox na cër bu mag jigéen ci wàllu ni ñuy jotee suuf, waaye nag dafa fekk ne léeg-léeg ci yenn gox yi aada ak cosaan bi dañ ko jël jiital ko. Buñ sukkandikoo ci Fatou Cissé, loolu moo tax nag jigéen ñi ba léegi ñuy wéy di am jafe-jafe ngir jot ci suuf si.
Def nañu fànn bu nekk nag, def nañu ay formation, mais ñu xool ne loolu daal jurul lu bari. Léegi nag tey ñu def benn plaidoyer. Nga boo xoolee loi bi dafa yàgg, 1964 la. Léegi nag soo xoolee boobu ba léegi ñu bëri sax maîtriser wuñ loi bi, ba nga xam ne aada ak cosaan lañ gën a appliqué, te aada ak cosaan bi dafa xañoon jigéen ñi suuf. Léegi nag ñu ne nañ def négociation. Léegi négociation bi, autorité locale yi ak autorité coutumière yi ak femmes yi, ñu def benn cadre toog waxtaan.
Ci xibaar yu ñu jot, nee ñu ci région bu Fatick, ci gox yu mel ne Toubacouta, Djirnda ak itam Diouroup, am na ay hectares suuf yu bëri yoo xam ni jébbal nañ ko jigéen ñi ci at yu mujj yi.
Aminata Goudiaby. Mbokk yi, xarit yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi, di leen jaajëfal ci seen teewlu, di leen ñaanal dogu jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.